Li ñu amoon ci daaw ci gerte moom lañ amaat ren. Prix bi moom dañ naan c'est extraordinaire, mais nag la ñu amoon daaw xaaj bi lañ nar a am, parce que daaw ñu ngi amoon 1 600 000 tonnes. Nee na ñenn ñi ne 700 000 sax, mais 1 600 000 moo gënoon a wér ci liñ amoon ci gerte. Ren ñi ngi naan ndax dinañ am 900 000. Moo tax baykat bi doon xaar 400 wala 500, parce que nag bu doon lañ amoon daaw la, bu ñu ko jëndee 325, loolu dina doon arranger trop, dina baax ci ñoom.
900 000 tonnes.
Mais nag loolu yëpp li ko indi, gis nga Fatima, gis nga gouvernement bi, xam nga lan moo leen nar a yàqal? C'est-à-dire que ñi ñu jël def leen ay waxkat, ñu leen di waxal wala di leen défendre, ñoo leen di fen. Maanaam ñi nga xam dañoo jël def yu ay moyens, comme ni ko Bamba Sall waxoon na, jox leen ay moyens, mooy ñooñ topp Mabouba Diagne, tiktokeur yi ak ki liveur yi di wax, maanaam ñooy fen gouvernement bi. Gis nga bi mu joxee jiwu gerte gi, dafa am ñu taxaw ne jiwu bi baaxut, ay nit di ko ñaxtu, ñii naan suuf genn wàll gi suuf la, ñii naan genn wàll gi boo tojee doom yi ndaw ñoo ci nekk. Ñu ne alors que ñun ñiy wax dañuy manipuler. Léegi manipulation boobu tey moo jur réalité bi, mooy joxe nga jiwu. Biñ joxe jiw pare, dañ doon tagg seen bopp naan liñ joxe ci jiwu musu fee am, nii lañ ko doon waxee de. Mais tey la nga joxe musu fee am, mais li amit musu fee am. Kon c'est-à-dire que jiw wañ la wax ne wañ la doon wax baaxul, baaxul woon, ndax doone ndox amul moom, ndox amul kenn du ko wax.
Bàyyi taw na moom.
Waaw, doone ndox amul. Gerte gi naat na naataay boo xam ne da ngay ñëw fekk tool boo xam ne day verte lépp, mais boo buddee suuf dara doo ko fekk. Gis nañ vidéo yi partout. Alors que même vidéo yooyu bi mu génnee, ñi ngi daan defar contrefaçon, dem ci beneen tool. Xam nga tool yëpp mënul ñàkk bañ a nangu. Des fois nga dem ci benn tool mu nangu, nga gis keneen buddi naan xoolal gerte gi bii am na bii, di def contrefaçon. Léegi nag dafa am loo xam ne bu excès réalité lay doon, kenn du ko mën a weddi. Mooy ren gerte du bari. Gouvernement bi sax dëggalal na ko, gerte moom du bari. Léegi nag la ko indi woon mooy bu ñu joxewaat jiwu ëllëg, su leen nit ñi naan jiwu bi ngeen joxee nii baaxul, dañ ciy war a tirer leçon, ubbi ci ay enquête ba xam jiwu bi fan la newoon, jiwu wu yàgg la wala wala wala. Parce que ngooñ moom ren tubaarkàlla, mais gerte dul am. Moo tax bañ leen ko doon wax, ñu ne ñu dañuy manipuler ak ñii dañuy politique. Léegi lii lay indi. Moo tax may leen Mabouba Diagne ak ñi koy dar ak ñi muy àndal, même moom Mabouba Diagne moomu, ñoom ñëpp ñoo yem. Parce que lii réalité bi dëgg-dëgg dañ koy nëbb. Nëbb boobu nag yàgg-yàgg day feeñ. Am na ñoo loo xam ne moom kenn mënu koo naxaale nit, biir ak poos kenn mënu cee nax nit. Mën naa toog naan la non dëkk bi ñeex na, waaye sa poos bi am na dara wala xiifoo, loolu yow rek yaa ko xam.
Wallaay dëgg la nag.
Waaw, léegi nag fi mu ne nii nañ ci tirer leçon ci lii ba déwén su ñu demee di joxe gerte, moo xam opérateur yi la ñuy dem, état bi wax ak ñoom ne leen am na loo xam ne du ma ko nangu. Parce que xam nga état du joxe jiwu, ci opérateur yi ñooy dem joxe après topp état. Loolu ñuy joxe nag suñ ne laa baaxul, yow état, yow mi war a fay ëllëg, yow yaay taxaw ak fermeté ne leen sa waay du ma fi nangu ku fi joxe, parce que li ma dal daaw bugguma mu dal ma ren. Daa ren moom romb na, mais déwén a ngi ñëw. Déwén bu ñu fekkee jàmm, bu ñu waxaatee nañ ñu déglu, parce que man du ma baykat, aw ma ci benn intérêt que nga joxe jiwu, jiwu bi baax, ma ne jiwu bi baaxul. Parce que nawet bi bu ñëwee fenloo ma. Tey bu nawet bi ñëwoon nangu ñu am lañ amoon daaw, dañ naan yéen ñi toogoon naan jiwu bi baaxul, yéen ay fenkat ngeen. Mais tey lan lañ ñuy waxaat après? Ñi doon wax jiwu bi baaxul, lan lañ leen doon wax après? Léegi lu ñu leen di wax suñu paree ñu am 900 000 tonnes, léegi lu ñuy wax après? Dañ ñoo war a féliciter ne ah yéen de alerté woon ngeen. Am na ñu ko dañ ko doon peese, da ngay gis koo xam day jël saako, bu ko peesee bu génnee suuf si dina war a mat 5 kilos. Kooku bu demee di ñaxtu, am na ci ñoo xam ne sax jotoon nañ leen a convoqué ay police ak gendarmerie, ñenn ñi doon génne suuf soos ak ñeneen ñi doon wax. Sa waay am na loo xam ne kenn mënu koo gouverner, parce que yàgg-yàgg day feeñ. Boo ko tëpp tëppalee ba nëpp ko day feeñ. Léegi nag baykat yi moo tax ñoom ñu ne dañuy xaaroon nañ lu rawatina Ousmane Sonko nag moo leen ko waxoon ci campagne bi, ne woon na gerte gi bu dee daaw 10 lañ ko jënde woon, ren mën na dem ba 20. C'est-à-dire que dañ koy doubler. Ñoom loolu lañ defoon seen bopp biir campagne bi. Wax dëgg Ousmane a ko waxoon moom, man maa ngi vidéo bi fii. Ne woon na moom lu ñu ko jënde woon daaw dañ maanaam dañuy jëndaat, dañuy teg lu ci topp, maanaam dañ koy doubler. Baykat bi moom li ma nga toog wéeru.
Dundee yaakaar.
Waa xamul ne propos campagne la. Comme ñu ci bari moom maa ngi ñoom a yem muusuñu. Xamuñ ne propos campagne la. Léegi propos campagne boobu lañ bëggoon a dëggal. Léegi état bi dërëm la teg, xaw ma juróom la teg. Léegi yow yaa ngi doon xaar mu tegal la 20 wala 30, 280 la woon. Année bu jot moom gerte année bu jot da ngay yokk.
280 la jógee.
Waaw, gerte jaroon na fi sax fukk fanweer ak ñaar.
Yegg ba 300 300.
État bi jënd na ko 32, ñuy dem 35, ñu dem 40, 50, dem di teg noonu. État moom nii la baaxoo di def.
Ça dépend ci gerte gi ñëw, mais gerte gi bu doon 1 million 900, 1 700 000 tonnes yi ñu amoon daaw la. État bi mënu ko jënde 325, dafa am xaalis boobu mënu ko.
305.
305 mënu ko jënde loolu, amul xaalis boobu. Ndax da ngay yaakaar dërëm dërëm yeeg juróom juróom yooyu, xaalis bu bari la. Léegi nag, comme taux bi wàññeeku na, fallait que mu yokk njëg gi, moo tax baykat bi doon xaar loolu. Mais bu déwénee daal, li ma leen di ñaax mooy nañu ci góorgóorlu ba nga xam ne baykat bi boo ko joxee jiwu dina ne: "Ah, est-ce que man de jiwu bi nga ma jox tubaarkàlla." Mais bu dee baykat bi jox nga ko jiwu, mu ngi koy kaas, ngay xoxotal ñii di convoquer ñii police ba ñeneen ñi du ñemee wax. Bu mbay ma ñoree tamit moom, loolu moom wax far force la, parce que yow yaay obligé ne mbay mi kat li ma ci xaaroon aw ma ko. Kon loolu nañ ci tirer leçon, ñiy wax ak ñoom duñ seeni noonu. Beneen bi ci topp tamit, ñu jàppale leen ba, parce que nag heure bii dañuy jaay gerte jënd ceeb. Lu leer laa lay wax fi mu ne nii.
Seen sàq yi.
Ak fay bor. Dugub ji la ñuy def ci sàq ya. Mboq mi tamit ñu def ci sàq yi, mais war nañoo mën a dooleel mbay mi, mboq mi ak dugub ji, parce que mboq ak dugub dañ ko utiliser lu bari léegi ci dëkk bi. Lu baree bari li ngay utiliser gerte, lu ni toll ngay utiliser dugub ak mboq. Léegi nañu yooyu yëpp dañ ko war a jëmmal ba nii ñuy promouvoir gerte bi di ko jaay. Xam nga, est-ce que xam nga dugub a gën a mën a bari ka gerte? Dugub moo gën a mën a bari, dugub a gën a gaaw a nangu ko gerte, dugub a gën a gaaw a ñor, même mboq mi ak ñebbe ñoo gën a gaaw ka gerte. Léegi nag loolu yëpp nañ ko dooleel, jëmmal ko mu am dayoo bi gerte am. Léegi baykat riche li ngay wax nii, Espagne baykat yaa fa ëpp alal. Amérique baykat yaa fa ëpp alal.
Dëgg la de.
Booy wër milliardaire, baykat ya ngay dem.
Huit su amee Espagne dañuy dem jëli xale yi ci Afrique Pour récolte.
Fii nag fii nag fii nag looy wax? Déggoo bu ñu nee doomi baykat la sax, sa xel lu muy dem ci ndóol. Doomi nappkat bi bu ñu joxe, waaw, bu ñu joxe exemple dañ naan noo doomu ministre bi ma nga fee Canada jàng, léegi doomu baykat bi. Te yaa fi te doomu baykat Europe moom daanaka ñee doomu ministre dañ koo ñee. Parce que papaam milliardaire lay doon.
Ay hectares la ñuy
Ay hectares la ñuy yor di bay. Fii nag da ngay yor say hectares di bay, après boo ñëwee doo ci am lu la neex des fois.
Benn multinational ñëw xaaj hectare bi nag.
Waaw, des fois sax yeneen dëkk yi Xoolal yeneen dëkk yi.
État jël sa suuf.
Da ngay ñëw xoolal Babacar Ngom Ndengaleer. Suuf boobu waa Ndengaleer mënuñu ko utiliser, mais ba mu nee dafay investir pour jël doomi Ndengaleer ñu liggéey ca, ay nit ñoo jóg di ko xeex. Te boo leen bàyyee woon suuf si la fa Babacar Ngom mën a def, kenn ci ñoom mënu ko, kenn ci ñoom mënu ko faa def. Nawet bi ngay bay 3 weer, noor bi pare nga ca. Kii ñëw mën na fa bay, élevé ba jël waa dëkk ba ñu fay liggéey, nga ne non non, suñu suuf la, suñu suufu maam. C'est pas ça. Nañu jël suuf si jox ko baykat yi ñu dem bayi. Bu ñu ko jox fii kuy tabax cité, ki tabax immeuble, nañ ko jël confier ko baykat yi ñu fay bay. Bu dëkk bi màggee ba egg fa, ñu jox leen feneen, état jëlaat ko. État faaw mu am ay technique yu mu def ba def ay doomam milliardaire. Loolu ay technique la, du caagee ne milliard boo am Bassirou Diomaye Faye di xool impôt bu mu ca mën a jël, du noonu de. Affaire yi booy def loolu léegi nga ray économie bi. Xam nga lu tax ñoom ray ko? Ku am milliard rek, Diomaye xool na lu mën a am ci milliard bi, moom lu mu ci am rek xoolul nu mu la yokkale ba milliard bi jóg de.
Juuti bi.
Waaw, moom juuti bi rek lay lijjanti. Non non, nay bàyyi juuti bi muy sedd des fois pour waa ji mën a sakkanal ba jukk ci kanam. Waa ji mën a sakkanal ba mën a suqaliku, taxaw am ay tànk. Gis société bi defar TER bi, BRT bi, société bi defar TER bi, mais demoon na ba daanu France. Kan moo ko suqali? Président France moo leen may doole, suqali leen bañ jóg ba amaat ay marché Algérie, Sénégal, Maroc, fu ne ñu am fa ay marché, defaraat ay TER, suqali ko waat. Léegi ña nga taxaw. Sénégal mas gis nga fi entreprise buy daanu, état bi yëkkati la, muy ñi ak ñi fi ne woon.
Ba mu daanoo ba tey jógut.
Boo xasee daanu, c'est fini, dootoo jóg. Léegi nag lan moo tax entreprise boo demee ba gis mu ngi daanu, yow en tant que état xoolal, taxawal nga fexe mu jóg taxaw. Loo ca defoon di nga ko amaat, sa ndawu réew dañ ko ci amaat ñoom, parce que ñoom lay fay. Mais nguur gi ma gis daal, 5000 boo am daal mu ngi xool lu mu ci am, 1000 francs yoo am sax xeebu ko, moom mu ngi xool na impôt bi daal moom la ci gën a soxla. Te trop de impôt Tue le impôt.
Day dem si Poutine. Trop de impôt.
Impôt bu bari moom rey impôt rek, parce que day dem ba dootoo ko mën a am. Nañ waxante dëgg quand même.
Sama xel day dem ci Poutine, Aminata, bi mu demee, bi mu recevoir benn baykat ak employé wam di leen àtte, moom président bi daal ni kii lu ngeen jote, kii expliqué ba pare. Keroog googu dafa yàq waa ji ne ko: "Xam nga li nga def tegoo ko ci yoon. Yow en tant que xaw ma lan ak lan ak lan, yow yaa waroon." Poutine menn maa ko seetaan, maa ko seetaan. Noo tegu fa gën, mais ku nekk teg na la sa place, jël ki nga xamante ni moo nekk classe ouvrière, protéger ko. Xam nga li ma protéger ko, jël ki nga xam ne mooy le producteur, ne ko lii ak lii ak lii ak lii tegoo ko fenn. Kooku tamit joxe ay raisons yi tax moom mu doxale noonu, parce que dafa demoon ba dooleem ëpp ci doole ouvrier bi.
J'ai aimé cette vidéo. Li ma naqari rek mooy la ma ko enregistré wul te jamono jooju, mais dama ko bëggoon enregistré, mënoon enregistré pour yor ko comme en guise d'exemple, te peut-être en d'autres exemples yoo xamante ni peut-être def na ko pour que classe ouvrière en Russie mën a nekk.